Ba mu jógee géej ca la woolu Maam Cerno ne ko cer wëril ma ndab li, ca la daw ba dugg Mbaakool.
Jógee géej ca la woolu Maam Cerno ne ko cer wëril ma ndab li, ca la daw ba dugg Mbaakool.
Cilmaxaa ngay riir doomi soxna Jeng si la libaasi Bamba ko sañ ma wax ci Yàlla feeñ na foofa njaxate.
Jógee géej ca la woolu Maam Cerno ne ko cer wëril ma ndab li, ca la daw ba dugg Mbaakool.
Ñaari leer yi lee te di genn leer gi waral ki fi feeñ ba leeral jamono, soxna Faati Jaxate Jaxate.
Jógee géej ca la woolu Maam Cerno ne ko cer wëril ma ndab li, ca la daw ba dugg Mbaakool.
Ba muy ndaw la raw mokol Alxuraan naka daw ci lu Yàlla bañ, jàmbaar ji dimbali nga waa jamono.
Jógee géej ca la woolu Maam Cerno ne ko cer wëril ma ndab li, ca la daw ba dugg Mbaakool.
Mosuloo di fay bori julli mba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Alaaji Serigne Modou Dieng, noo ngi lay ziara di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Borom Dieng Saala TV mooy site bu mag bi nag. Maa ngi ñaan gars yi ñëpp abonné, ne ñëpp abonné. Moom mooy génne lu baax li, diine rek ak xasaayit ci lay dox. Sëñ Modou Dieng, yàlla na sa jàmm yàgg. Tey nag nga dikk ci suñu bis bi mu am solo lool. Nga gis ne gars yu baax yi yëpp fi toog, kenn amul jot, waaye ki xewle moo ko waral, muy Alaaji Seex Mbàkke Cubb. Mu baax lool, doon ndaw, bëgg lool xasida yi Sëñ Tuubaa yi, jeex tàkk Serigne Xaadim Kebe. Tey nag moo xewle, am tut tànkam di ko ganale, gars yi dagg lépp lu ñu doon def daal di teew. Noo ngi ñaan gone gii yàlla na nekk mag mu am ñam ci doolee xasaayit, yàlla na ko Yàlla sunu borom teg loxo mu màgg ban koy muur muy dem kër ci dooley Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Te ni ñaan nag gaa yëpp amoon na ndax site bu baax baa ngi nii, Dieng Saala TV. Jërëjëf. Waaw, sama diggante ak Cheikh Mbacke Thioub dafa yàgg, ba muy yor vélo fee ba la woon, mu yàgg lool, mu bëgg lool vélo nag, daan doxe suñu kër di ñëw fii. Nga xam ne loolu kon loolu lu yàgg la. Vélo bi maanaam firnde la rek luy won lu yàgg la, waaye du dara. Jikkoom lu ma neex la, ndax première bi mooy maanaam du tooñ, du dugg lu ci yoonum néewut, du wax lu mu xamut, wuteeg man ma ñemee engagement mi. Waaw, jikko jooju moom lu ma neex lool la ci moom. Waaw, ku ci mel ni Daam Faala ngi nii, gaa yu baax yëpp a ngi nii, El Hadj Cheikh Diop masob sëñ Touba bi ak gaa yu baax yi fi nekk yëpp, gone yëpp a ngi fii tamit. Gone koñ bi nga xam dañoo am respect, yaru, buñ gisee seen mag yi jox leen cër, ñoom ñëpp a ngi fi daal. Maanaam daal bëgguma lim, ku lim juum. Baye Faye mu Serigne Saliou mu nga nee toog, mook El Hadj Sidi Mar, moom ñoom ñaar ñu Yàlla baaxal. May ñaan Yàlla seen ànd bi gën a yàgg, gën a dox ci doolee xasaayit. Samay kàddu yu mujj nag mooy maa ngi ñaanal gaa yëpp jàmm. Gaa yi fasagut, yàlla nan fas, ñi ngénteegut, yàlla nan ngénte ci barke borom Tuuba.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ah, di sama xol di sedd ci bis bi rek. Waaw, Cheikh Mbacke mii nag sama doom la. Dëgg Yàlla, bi ma nekkee ci kër, ñëwee ci kër gi, maa fekk si yaayam ci kër gi ba suñ jon Yàlla tey. Ah, man de musuma def lu ma naqari, musuma koo wax, musuma wax benn baat boo xamante nii, ah, musuma koo dégg. Yàlla rek a ma tiim. Su ma ko déggoo nit du ma taxaw fii di ko wax, ndax àddina jaralatuma yenn yi. Musuma def lu ma naqari, musuma koo wax. Waaw, ba ma ñëwee ci kër gi ba suñ jon Yàlla tey, leneen lu ma ko waxal waxuma dëgg. Musuma def lu ma naqari, musuma koo def. Am na yar, am na teggin, man loolu laa ko xamal. Wax dëgg Yàlla, am na yar, am na teggin. Waaw, di ñaan rek bis bi yàlla na ci ay doomi doom topp mu dund bañ koy muur muy sëy, Yàlla may ko am bàyyi njëg a cubb. Waaw, may ko ay yeneeni doom yoo xamante ni daal ku mu yéene rek tuddee la ci kàttanal Yàlla. Loolu laa koy ñaanal. Faatu tamit moom amut problème, wax dëgg Yàlla, xuloowut, xeexut. Bi mu ñëwee ci kër gi ba suñ jën Yàlla tamit tey tamit, ah, gisuñu ko mu def benn bruit wala benn bêtise. Kuy wax rek na nga waxal Yàlla. Man daal loolu laa xam ci ñoom. Di leen ñaanal jàmm ak salaam. Yàlla na leen Yàlla dolli jàmm, dolli leen sutura.
Defal leen ko, defal ko njaboot gi ak njabootu jullit yëpp. Kër gi tamit xale yi nag amuñu benn problème. Dëgg Yàlla, man ku xëy ñëpp a yem ci man. Lu baax rek laa fi gis, moom lañ may defal. Buñ xëyee baleel ma, amul kii amul kaa nag. Kenn defaluma kenn, kii defaluma kii bàyyi. Ñëpp a yem ci man. Baax na, wasalaam. Lekk leen.
Mooy sunu yaay.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ma di leen nuyu, di leen siyaar, di leen balu àq, di leen baal, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di ñaan fu ngeen jëm, yal na fa yiwu Yàlla jëm. Seex de moom mooy caat Sàmba. Caat na ku yónni yool. Caat daal li ma koy ñaanal moom mënu maa wax ci moom dara, ma koy ñaanal rek gudd fan ak wér ak barkeel. Loolu rek laa mën a ñaan ci moom. Te seen doom ji Yàlla na dund ba teral leen ci kàttanu Yàlla ak yonent ba. Di sant nag, di gërëm yéen moom kam yi nga xam ne yéen a ko taxawul bisam bi, ndax ba bis bi xewee ba nëgëni noppaluwu leen, andikuwu leen. Baye Sall nag moom du ma ko wax dara, dama koy ñaanal moom itam Yàlla na am bisu boppam bii, ndax fépp fu Cheikh Mbacke taxaw suba ba jant so rek ma nga ci kam, mi ngi ci wetam. Maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Barke sëñ Darou Assane Ndiaye, li muy wut yàlla na ko yomb.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di am mbégte nag ak bànneex ci bésub tay bi. Di sant nag Cheikh Mbacke Thioub, sama doom ju baax ji. Yar rek laa xam ci moom ak teggin. Waaw, yar ak teggin daal laa xam ci moom. Bis bi moom am nañ ci kontaante lool. Yàlla nañ dund ak jàmm ba doom ji defal ko ay teraanga, ñu fekk ñun ñëpp, maam yeeg bàjjan yeeg ñëpp. Maa ngi sant bu baax. Man nag damaa mënut ay bax. Cheikh moom sant rek laa ko def. Sant naa ko bu baax a baax. Waaw, ndax yar ak teggin nag laa xam ci moom. Maa ngi sant bu baax a baax. Wax ji nag daa mënu, damaa mënut ay wax moo tax.
Lañ ji rek naa ci sawar a wax, ndax Seex moom dafa doon suñ doom ju baax joo xam ne si nii daf ñoo jox cër, respecté ñu. Xam naa cër moom góor a koy sàkk, waaye nag jigéen ci la. Ndax cër bi bu ko neexoon bu nee Yaasin lañ koy jox, bu neexoon yaayam mu ne du fi amee, te teewul da koo jox ba mat sëkk. Jabaram ji nag ñun tam muy suñu goro bi, ñoo ngi koy ñaanal moom itam, Yàlla na fi am loo xam ne day wax te kenn du ko dindi, ndax jox nañu cër, dara am du manqué, dara am place li sewut. Añ beeg, reer beeg, vaccin yi, mbasin yi, cuuraay li, parfum yi yëpp day ñëw di ñu fekk jàkka ja. Mënoon na ne jàkka ja sori na, te loolu lépp fekk ko ci. Lu mu warloo Yaasin rek daf koy indi. Mboolem koo xam ne takk na ci Yaasin xeetoo ko rek, Faati bokkoon ak yow. Kon nag liñ mën a nekk rek mooy di ko ñaanal fu ñu toll tey, ñaanal borom kër gi nag, Baye Njaga Cubb, ndax lépp mooma. Ndax moom beat bi mu wax rek daf maa doy, ndax moom daf ni kër Ndumbe Cubb de bala maa am jàmm ab cër dafaa dugg, te su ko neexoon loolu lépp du ci am. Keroog ba mu taxawee dafa woo Paate ba mu ñëw, mu ne ko bala maa am lu ma gënal, Yaasin bi la séddu na ci ay doom baayam. Waaye Baye Njaga da ko ne fu ma mën a jaar dinaa jox kër Ndumbe, kër Baye Seexu Jaar ab cër, te bu ko neexoon mën na koo bañ a def. Te loolu lépp dafa nekk suñ mbégte, nekk sax muy cër bu ma ñor. Barke sëñ Fall dafa maa ñor, dugg ma. Su ko neexoon tey mu ne Yaasin mi ay doom baayam ñëpp a ngi fi, waaye daf ni Yaasin mi kër Ndumbe Cubb fu ma jaar naa fa jógal, ni Paate sa doom moo may wàcceel. Xam nga loolu bu ko defee rek day xodd solum ñëpp. Sama xol daf maa jege ba mënu maa wax, waaye kontaan naa, jërë ngeen jëf. Yéen ñi ànd ak moom yi ay xaritam nag, Yàlla na leen Yàlla jàppale ba lépp loo leen bëgg sëñ Fall defal leen ko, taxawal leen, def leen njaboot gu bari tabarkeel. Kontaan nañ, sama xol a fees ba mënu maa wax. Waaw, xol moom bu feesee rek tuuru.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di sant nag Cheikh Mbacke sama rakki bopp. Wax dëgg Yàlla, Cheikh Mbacke daal xale bu baax la, xale bu yaru la, bu jox ñëpp cër, amul benn problème. Néegam bee laa koy fekk, lu ko neex laa koy wax, sa loolu lépp xoolu yorut gisut. Maa ngi koy sant bu baax. Taawam bu jigéen bii lim ci bëgg Yàlla na ko suñ borom defal. Xale bu yaru la, bu am cër, jox na ma cër daal ba ma xam ne jox na ma ko. Waaw, di sant nag sama baay Alaaji Njaga Cub, maa ngi koy ñaanal bu baax, fan wu gudd loolu wu ànd ak wér gi yaram. Di sant sama yaay Ngoose Gueye, di sant sama jabar yi ci kër gi, Kumba Toob ñoom ak bàyyiwuma sama yaay Awa Seck, di sant Pape Cub ak ñoom ñëpp. Kumba Toob it sama jabari bopp ji maa ngi koy sant bu baax. Waaw, di sant sama yaay Awa Seck, di ko gërëm, ndax bis bi yàqu ci dara moom it. Wax dëgg Yàlla, bi bis bi amee ba tey gis nañ taxaw bi mu ci taxaw. Di sant sama doom baay yi, sama doomi ndey, suñ mbokk yi ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Taxaw biñ taxawu Cheikh Mbacke daal, yan nañ toog ba leen koy fay, dëkkandoo yeeg ñëpp. Bi bis bi xam amee ba tey kenn du bàyyi, ñëpp dañoo bàyyi woon li ñuy def, jàpp bis bi rek. Yal na suñ borom eggale lépp, gis nañ taxawaay bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax nag.
Te di leen tatagal nag, di leen kii nag ba coono bi maa ngi leen ci masaw daal, comme ni ngeen jógee di jàppale sama càmmiñ di ci bis bi di Cheikh Mbacke Thioub. Cheikh nag di càmmiñ loo xam ne si ne càmmiñ lu baax la, macha Allah. Li ñuy séenu ci moom lépp mi ngi ci moom, yar bi ak lépp daal mi ngi ci moom. Mënuñoo wax lépp daal, macha Allah. Liñ koy ñaanal daal, Yàlla defal ko gudd fan gu ànd ak xéewal, te soxnaam sii di Faati, Yàlla defal leen njaboot gu bari gu barkeel, ñu dund ba dund sàppi leen daal ci barke Sëñ Fallou Mbacke. Li ma leen yéene daal, Yàlla naa ci jiitu barke Sëñ Fallou. Di sant sama yaay nag di Ngoose Gueye, moom mi nga xam ne si ne ba mu yëkkatee cër bi xelam dajul kenn ku dul na koy jóg, mu bëgg ma lool nag, safoo ma, faale ma, fu mu toll man ak moom ñu ngi dégg, te du ma digal leen loo xam ne si ne lu bon, lu baax rek la may digal. Mooy ma di ko ñaanal di nijaay, Yàlla boole leen ñoom ñu boole gudd fan te ànd ak wér.
Léegi jàmm, ñu ngi lay laaj li nga xam ci Cheikh Mbacke Thioub.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo yi, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Suñu bisu ngénte li tey moom macha Allah daa alaa daw me. Man nag maay jaam bu mag bi. Waaw, dara manqué wu fi. Ma njëkkee si nijaay Ndiaga Thioub mi fàq kër gi, muy suñu nijaay, di suñu baay, di suñu lépp nag, boot ñëpp nag, bëgg ñëpp si barke Sëñ Fallou Mbacke. Lu baax rek lay am nag, sa kaw sa kanam rek. Ndiaga Thioub ma teg si yaa Ngoose, yaa Ngoose bi dañ fàq kër gi, muy sama yaay, di sama bàjjan, di sama lépp. Man aju Jóob, yaa Ngoose mooy suñu lépp, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ngente dara manqué wu. Ak Awa Seck, Awa Seck mi sama goro, mu jox ma doomam, doomam sama rak, ma jox ko sama doom sama rak muy Fat Cubb. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ñun jaami nijaay Njaga suñu nijaay la, jigéen ñoom yaa Ngoose suñu yaay la, Awa Seck sama yaaya, kër gone yi suñuy sang lañ. Fii dara manqué wu fi, ala baa doola como juddu wu fi, dara manqué wu si suba ba nëgën, bokkuma si suba de démb ba nëgën, ngénte li dara manqué wu. Lu ñu joxoñ rek seex dagg, dara manqué wu, macha Allah. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Gis nga jaami dañoo fees del yenu ba diis, te ak réew mi tollu ren jii te dara manqué wu si ngénte li. Te waaye nag ñun fii Sëñ Touba la, dëkk Sëñ Touba la, dëkk Sëñ Touba la. Fi mu toll ngénte lu loo leen fi bëgg rek dañuy bërale rek ba bër set, ndax dëkk Sëñ Touba la. Sëñ Touba yombal lépp nag, macha
Ñu ngi lay laaj li nga xam ci Cheikh Mbacke.
Bis bi Cheikh Mbacke xanaa baax, yaru, fonk ay jaamam, fonk ay jarba, ay mbokkam ak i magam. Baax na. Yaayam ji diggal ñoo ngi ko sant di ko gërëm, ak sama nijaay Njaga ak Awa Seck ñoom ak gaas ñoom ñëpp maa leen sant di leen gërëm. Ñoom ñëpp a baax. Bis ba mu ñëwee dem ba tey xiifuñu, maruñu, raflewuñu, lekk ak naan. Dëgg Yàlla maa ngi sant rek, maa ngi leen sant di leen ñaanal. Bis bi fa la ñu bëgg, Yàlla leen ko Yàlla defal, Yàlla leen yóbbu ba yóbbu leen Màkka Sidina Muhammad. Yal na Yàlla defal xéewal, defal leen gudd fan ak wér gi yaram, Yàlla defal leen njaboot gu lislaam, njaboot gu kii ta barkeel.
Ma xaa ngay riir doomi soxna Jeng si la libaasi Bamba ko sañ ma wax ci Yàlla feeñ na foofa njaxate. Ñaari leer yi lee te di genn leer gi waral ki fi feeñ ba leeral jamono, soxna Faati Jaxate Jaxate. Ba muy ndaw la raw mokol Alxuraan naka daw ci lu Yàlla bañ, jàmbaar ji dimbali nga waa jamono. Mosuloo di fay bori julli mbaa aki kor na fi lay andoori faati werdu mooy waxam ja jaxate. Mosuloo jotaay du mbootaay defoo fi lu fi ay ku lewet jàmbur nga jaxate, dimbali nga waa jamono. Dunde woolu dul ñami barke mbay wu dagan, Sëriñ Moodu Asta rek a gën, yal na Yàlla dolli njaxate.